Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali tey dénk sunu bopp, di dénk képp koo xam ne nangu na ku ko dénk, di laabiire képp ku nangu ku ko laabiire. Sunu pas-pas, sunu wax ak jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah, mooy sax ci ndigal yi te bàyyi tere yi. Bu ñu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk doon dëgg-dëgg jullit. Sunu boroom mi ngi wax ak nun, di ñu joxañ sallallahu alayhi wa sallam kim doon. Fekk waxoon na ko ci ba mu fiy nekk ak nit ñi, ne ko: yow mii, yow Muhammad, li ma la yónni ci nit ñi lépp yërmande la. Am na ci yu ñu teg gët ak yoo xam ne deesu ko tegagun gët. Yépp yal na nu ci Yàlla boole. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom moomu nag sallallahu alayhi wa sallam, ci yërmandeem ja jim ëmbal jaamam ñi, yii ma jot a tuddagun ak yi ma tuddut yu bari, léeg-léeg mu tudd turu nit ne Yàlla na Yàlla yërëm diw ndax nangam ak nangam. Waaye am na yoo xam ne tudd ci kenn, waaye yaar yépp nag ku ne fexe ba doon ca kenn. Bu dee diw nga fexe ba doon diw, bu dee boo xam ne tudd ci aw turit nga fexe ba doon ca kooka. Am na fu muy waxee ne Yàlla na Yàlla yërëm jaam boo xam ne bii saa boo duggee këram da nga fa seen yar boo xam ne bii la ko fa tax a nekk mooy jubbanti ku jubadi te tàmbalee ko ca njabootam ko. Loolu ku ne mën na caa bokk. Ab yar nag ba muy wax mën naa doon yar boo xam ne kàcciri la, wala ay waaraate, wala ay laabiire, wala ay yedd. Ku ne mën na caa doon kenn. Am na fi muy waxee rek tudd na aw tur ne Yàlla na Yàlla yërëm Ibn Rawaxata mi nga xam ne fu ko julli ma sa fekk rek bàyyi na lañ doon def dem julli ci. Loolu ku ne mën naa doon Ibn Rawaxata ci doxin woowu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal na koo ko yërmande, te ñaanug yonent bi mook bal ñooyam képp, wala sax mu gën a dal bal. Waaye it nee na Yàlla na Yàlla yërëm ku dem ba am njaboot, fexe ba ku ne mu teg la ca yoon wa. Waaye tudd na fii Seydina Omar, rahimallahu Omaran yaqulu alxaqa walaw kaana murra. Yàlla na Yàlla yërëm Omar. Nag ku ne fexe ba doon Omar, mooy saa bu wax dëgg jotee nga wax ko ak lu metti metti, doonte ci sa kaw la dal. Saa boo waxee ak nit ba mu yey la, nga ne ko wax nga dëgg, li muy metti metti. Seydina Omar moom mas na di wax ca pénc ma ba yàgg, nit koo xam ne daal ci bind ak i at daa mel ne du mag lool, ne ko: Omar, li nga wax bu doon ay at la yaa fi mag, bu doon mag rek la doo toog foofu nga toog. Mu ne tey de Omar daanu na, wax na dëgg. Yowee kan? Mu ne ko mooy doomi diw ak diw. Mu ne ko doomi diw ak diw wax na dëgg te daaneel na Omar. Moo tax Omar daana wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko seereen, Yàlla na Yàlla Omar yërëm Omar mi nga xam ne fu mu mas a fekk dëgg xaañ ko, bu ko waree wax wax ko, bu ko waree jëfe-jëfe ko. Ku ne mën naa fexe doon Omar, moom yombatul muy dox, waaye jikko jooju ku ne war naa fexe ba doon ko, ba yor ko. Saa bu wax dëgg jotee mu wax ko, doonte day wëlbatiku dal ci kawam wala ci ak njabootam. Nee na it yal na Yàlla yërëm nit ñoo xam ne ku leen gis da ngay defe ne dañoo wéradi, te fekk ñu ne jaaj ji lañ, ñu ne cocc cocc, dara jotu leen. Wéradi gi tax muy wax nag bokkut ak wéradi yaram, yoxo yoo xam ne mënut la manoon, wala tànk yoo xam ne mënatut, wala gët yoo xam ne mënatut, waaye wéradi xol moo ko tax di wax, mooy xol boo xam ne dafa tëju, pas-pas mënu caa dugg, Yàlla nuñu ci Yàlla musal, waaraate mënu caa dugg.
Gëmm fa tuus. Waaye nee na léeg-léeg gis koo xam ne ki day gis ay cëram, nit ñi ëppale ko ko, gën ko caa man, fekk ma nga ne cocc ndax ma nga ak pas-pas. Jàppe ku wér te fekk ma nga ne cocc cocc wér. Waaye nee na it yàlla na Yàlla yërëm waa ji nga xam ne tëdd na ba guddi mu yeewu ci ay nelaw, xelam ne yar ci bàmmeel, wéetaay wa, xataay ga, xataay wa ak yam àndal yépp, teñ dafa négante. Mu ne fojjat dem jàpp julli ay rakkaa, waaye doyu ko, mu yee soxnaam, soxna ja biin biinal, mu fam ndox wis ko ko ba ay nelawam naaw. Nee na kooka yàlla na ko Yàlla yërëm. Kooka yi tudd ci turu kenn, ku ne mën na koo doon, dugg ci yërmande jooje muy ñaanal kooka. Waaye nee na it yàlla na Yàlla yërëm jigéen ji nga xam ne tëdd na ba guddi moom it mu def na kee rek, yee yee kooka ne xàmm, mu fam ndox wis ko ngir jublu koo yee. Waaye nee na it yàlla na Yàlla yërëm jaam boo xam ne saa bu déggee ñu naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mu fexe koo mokkal. Waaye yàlla na Yàlla yërëm it koo xam ne moom waxuñu mokkal ko, waaye daf ko fas yéene jëfe. Am nañu mokkal waxi xadis yu baree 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 bari, waaye suñ jëfee day mel ne xamuñu dara ca xadis. Yal nañu ci Yàlla musal. Waaye nee na it loolu ku ne, bi may bëgg a wax ni ku ne war naa fexe ba amal nit ñi njariñ. Nee na yàlla na Yàlla yërëm Aba Bakr mi nga xam ne ba ko kenn nanguwut a jox moo ko joxoon, ba ko kenn nanguwut a wëttili moo ko wëttili woon, ba ko kenn nanguwut a gunge moo ko gunge. Loolu it ku ci ne, ku ne ci nun war naa mën a seet ku doon Abu Bakar muntata am muy dox, waaye jikko ja la bëggoon a waxtaan. Rahima Allahu Aba Bakr, zawwaja ibnatahu wa xamalani ila daari lhijra wa saxibani fi lgaar wa actaqa Bilalan min maali. Waaye it am na keneen, ñeneen ñu muy ñaanal ñoo xam ne ku ne mën naa fexe ba bokk ca. Yàlla na Yàlla yërëm waa ji nga xam ne daa am tawfiq bi ñuy wax, mooy xéewal gu ko bett, goo xam ne ay moroomam wut nañ ko ni moom, kenn amagu ca dara, sakkantuma lu toll ne lam ca am, mu ne groupe ay woomam sukk sujjóot, sante ko Yàlla. Soo gisee mu tudd sujjóot nag, am na am yoo xam ne ku ko am, rëy da koy nuyu, ngand ngandalu, gane si ko, toog ak moom, dëkk ak moom. Julli gi nga xam ne dañuy rukkoo ak sujjóot sax, day dem a dem ba mu yàgg mu mel ne da koo weesale boppam. Saa bu waxtu jotee mooy dem leen julli ji. Ndax lan? Rëy naa sujjóot ak rukkoo, nit ñi di ko teg bët. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye nee na yàlla na Yàlla yërëm kii nga xam ne moom waxtu wu ñëw, bu dee waxtu wu dagana naafila la ko jiitu wala la ca gannaawam, dana naafila lu mu néew néew. Bu dee tisbaar mu jiital ñeent, ñeent tisbaar yi waxuñu ko, bu noppee teg ca ñeent, takkusaan mu jiital ñeent. Bu jullee timis ba noppi teg ca lam cay teg, bu jullee gee teg ca lam cay teg. Kooku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, rahimallahu mra'an salla qabla duhri wa qabla al asri arba'an wa ba ni ma ko waxee léegi àgg. Waaye nee na it yàlla na Yàlla yërëm Usmaan. Foofu da ca tudd aw tur. Bii ma mujj a wax ni ku ci ne mën naa fexe ba doon ka muy wax. Waaye tudd na fi Usmaan ne da malaayika yi dañoo dem ba rus Usmaan. Kersa ga nag du kersa yi bët nii rek, li ñuy wax naan kersa ay bët, déedéet. Daa rusoona def lu dul lu Yàlla santaane ba malaayika yi rus ko. La mu rusoona def mooy lu Yàlla tere ci wéet ak ci wéttaliku. Waaye doon Usmaan muy dox mënut a am, waaye ku ne war naa jéem a doon Usmaan ci jikkoom joojee, fexe ba sëg wéet ak sëg wéttaliku lépp nga xam ne am na ñu la Yàlla booleel, ñaar ñoo xam ne su jëf amee te tuub amatul ñu bind yóbbu, bu jëf amee tuub am Ñu jëlale. Yal na Yàlla defal dëgg ak topp, te wan nu dëgg ba faw muy dëgg, te dëddloonu gannaaw ba faw ay caaxaan. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.